Mbokk internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarwaat ak yéen ni ñu koy defee saa su ne rek bu actualité amee. Tey nag ñi ngi jël sunu oto daw ay kilomètres fekk fi sëñ Abdou Madjine di sëtu Cheikh Babacar Thiergane. Cheikh Babacar Thiergane nekkoon ci Seexu Sëñ Tuubaa yi. Tey boo ko nee jàkk rek xam ne la ca maam sëtu koy dond, boo ko nee jàkk xam ne li naan paaka boo gis cat laay gën a ñëw. Mais dun tey ñu ngi ko fekk nag bett ko ci teen bi muy jukki, te ndoxu teen daa barkeel. Mag ñi buñ mësaan a ut saafara mbaa di wut ay ñaan ci teen lañ koy bëggee. Fekk na ko nag moom sëñ bi tey mu wut li nga xam ne moom mooy nga noonu lay tenki ju jukki ci teen bi jox ko. Dama koy daal ni di fekk ko fa nag laaj ko lu waral jukki bi ak ndoxum teen bi lan la jublu. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, El Hadj Fadel.
Li ma jaaxal tey fii ñu la fekk bett la tey nga ne ci teen bi, te mag ñi daan wax naan saafara dëgg jun mën a ñaanale nit mu jàpp bokk na ci li koy wéral ndoxu teen. Lu waral tey ñu fekk la ci teen bi tey ngay jukki?
Waaw, El Hadj Fadel, lii teen la boo xamante ne ay góor yàlla yu baree bari ñoo fi def seen ñaan. Mu nekk teen boo xam ne maanaam nekkul teen boo xam ne dañoo ñëw ci teen buñ xamut fii, fu ñu xam la, fu ñu miin la. Teen bi képp koo xamante ne taxaw nga ci wàllum am doom, dañ la ciy faj ba nga wér, ak yeneen secret yu muy def yeneen lu ci mel ne ku cat jàpp dëggantaan, dama ciy faj loolu noonu, dama ko ciy génne ba mu set wecc. Kon ci teen bi li mu ci mën a liggéey bari na lool.
D'accord, waaye li ma jaaxal laataa ñoo yegg si fii, danoo daw kilomètres yu sori door a yegg si. Maanaam làqu gi nga làqu fii lan la? Da nga bëgg a wéetal yàlla, da nga bëgg a liggéey bi ngay liggéey moo ànd ak làqatu?
Waaw, El Hadj Fadel, dafa nekk liggéeyu lasaraar, dafa nekk loo xam ne yombul. Képp ku ko yombal rek yombul. Liggéey la boo xamante ne képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak moom, dalaa war a jaral yow sëriñ bi nga def ci sa kéemtulaay kattan, suñ borom may la ci tawféex, li ngay ñaan suñ borom mën la ci wuy si, nga am ci ndam. Te ñun ndam dañoo jaral lu ne, di ñaanal nit ba mu ne alhamdulillah, moom loolu rek la ñuy sàkku saa su ne. Moo tax dañuy jaral ñuy nekk di wéetal suñu borom, di nekk fu ne pour maanaam lu ñuy li ñuy liggéeyal ñi ñu ci gis seen bopp.
D'accord, du ma téetéer lu yàgg nag, damay daal di dem, ñu daal di dem ut mën a toog, ndax tey li ma la war a laaj bari na, te nit ñi tey di leen dégg lu mës ta dégg, di leen gis lu mës ta gis ngir ki ma seet si ak kilomètres yu ndaw ñu daw toog. Alaaji may doon gis nga noonu sëriñ baa ngi noonu di dugg si, ngeen gis ko noonu ginnaaw bi mu bàyyi ko ci teen bi dugg si nag. Waaye li ma jaaxal fi mu war a toog taatu guy gii, te guy di symbole boo xam ne nit ñi ñemewuñu ko. Ma gis mu teg ab siis ci guy gi. Lan la war a waxtaan ak doomu aadama yi ak lan la bëgg a feeñal? Man dama fekk sëriñ feeñal liggéeyam, ndax jëriñ doomu aadama yi ko fi indi, jëriñ bindeef yi. Li Sëñ Tuubaa doon wax naan saa nafsin bi laa dara ji damay di njëriñ lu ànd toog lor. Kon njortu na ne sëriñ bi itam loolu ci la nekk, ñoo waxtaan ak moom, ndax nit ki nag balaa ñu ko xam dëgg faaw mu développé kan mooy moom. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar bu baax, ñu bàyyi la nga nuyuwaat ak internet Impro yi lay suivre.
Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal gépp, di wax ne jot gi moo bariwut, waaye mën nañoo tàbbi ci waxtaan wi. Bismillah.
D'accord, tey yaakaar naa ni tey kenn ku ne gis na fi ñu la fekk sori na, wax naa ko, ñu daw ay kilomètres yu bari ngir mën a am ak yow jotaay bi waxtaan. Waaye tey ma dégg lu ma dégg, ndax laataa maa seeti nit damay def ci moom ab gëstu. Dégg naa ni li nga xam ne mooy wàllu ubbiku ak wàllu ceet ak wàllu noob ak wàllu këyit ak jigéen ju taxaw, sunu borom am na lu mu la ci may. Waaye loolu lépp dafa am lu koy jiitu, mooy wàllu ceet, ndax ñu bari dañ naan man maa mën a ceet, maa téye wàllu ceet. Est-ce que seetal nit gis ko yomb na?
Waaw, bismillah, Alaaji Fadel, di la wax ne seet mooy li jiitu ci li ngay defal nit bala nga koo ñaanal. Njëkk ngay ñaanal nit ki, da nga ko war a seetal bu baax a baax, xam nit ki mooy kan, xam tabiam, xam biddiwam, xam rawxaanam, xam mooy kan. Loolu nag du moom mooy ñëw wax la ko. Nit ki bu ñëwee na seetal ma, daa bëgg xam ci jëmmam lu ko umpoon. Yow yaay xool moom mi ñëw ci yow lan moo ko téye, nga gëstu loolu wax ko ko. Bu dee gàllankoor la, nga wax ko ko. Bu dee loo xamante ne ñaana koy saafara, nga ñaanal ko. Su fekkee ne loo xam ne sadaxatu mooy sarax moo koy saafara, nga digal ko sarax bi nga xam ne moo koy saafara. Boo ko mënee ñaanal, nga ñaanal ko. Boo ko mënta ñaanal, nga yebal ko ci ka ko mën a ñaanal. Kon loolu mooy seet, mënta ñàkk ci ñaan. Balaa ngay ñaanal nit ki, ala kulli xaal da ngay xam nit ki lan mooy gàllankooram, da ko ñaanal.
Ndax nit mën naa nekk ci àll bi comme fu mel ne Allemagne te bëgg nga seetal ko, nga seetal ko ba mu gis boppam ni seetal nga ko?
Bu wér a wér a wér a wér, seet moom ala kulli xaalin, képp ku ma xam sa turu wayjur wu jigéen, xam âge bi nga am.
Xam sa tur, incha allahu rabbi, dinaa la wax ci sa jëmm li la ump ci sa jëmm yow.
La ilaha illallah.
Dinaa la wax li la ump sa jëmm, dinaa la ko wax, dinaa la wax lu wér, seet gu wér. Boo ko bëggee.
Yow tur wee juróom bu jigéen rek.
Kase ma Ma leeral ko ci jëmmam lu ko ump moom.
Atam.
Kon seet daa mënta ñàkk. Ala kulli xaal, bala ngaa dugg ci nit ki rek, njëkk nga da nga ko war a seetal.
D'accord, wàllu seet, parce que bi ma ko laajtee dan ma ne wàllu seet ci dëkk bi yaa ci man, loolu la ma nit ñi wax. Te yaakaar naa ne li nga jot a développé jarul sax mooy sori. Ku bëgg xam ni mu mel daal, da ngay jëflante ak sëñ bi. Bu ñu jógee ci seet, parce que tey sama waxtaan doon bëgg ñu tënk ko, parce que fi ma la fekk rek tey daf maa daaneel lu jëm ci wàllu ubbiku. Sëñ bi, ndax ubbi nit yomb na?
Waaw, bu baax.
Gars yi dañuy wax naan dama mën a ubbi nit, te fekk ñi lay war a ubbi sax ñoo la gën a tëju.
Waaw, da di ubbi nit di ko war a ubbi, maanaam gàllankoor yi ba pare. Ndax nit dinay sangoo ubbeeku te du ubbeeku, ndax cat ga ne ci moom, ndax umu ga ne ci moom, ndax yàq gañ ko yàq. Kon loolu lépp luy tëj nit la. Kon bala ngaa ubbi nit, faw maanaam da ngay fexe nit ki li ne ci moom muy ay gàllankoor nga dindi ko. Maanaam ma misaal la ko ci ab sën boo jëloon fauteuil yu rafet bëgg ñëw meublé ko fa, est-ce que dana rafet? Kon da ngay dindi. Nit ki mënoo koo ubbi mukk te dindi woo li ne ci moom. Maanaam boo dindee gàllankoor yi ne ci moom, boo ñëwee loo def ci moom mu ubbeeku. Ndax mën na ne suñu borom ñëpp am wërsëg, waaye lay kale wërsëg ya lan la? Doomu aadama bu Yàlla suñu borom bind, am nga wërsëg, moo la bind. Waaye lan moo tee wërsëg woowu? Maanaam tëju gi ne ci yow, maanaam mën naa nekk cat. Cat dana tax nit ki lum yaakaar do ca jot. Cat mën na tax ba lépp loo dugg nga bokk ak ay nit, ñoom ñu rawala ci yow nga des gannaaw. Mën naa nekk tamit ñu yàq say mbir, mën naa nekk rab. Kon tëju li ko war a mën a sabab dafa bari. Kon képp ki nga xamante ne namm nga koo ubbi, da ngaa namm génne li ne ci moom ba pare war koo mën a ubbi.
Waaye ndax génne li nekk ci nit ki dana yomb?
Waaw.
Yomb na la, waaye est-ce que yomb nañu?
Lépp a ngi fii.
Waaw, damay alxuraan.
Shifa wa rahma.
Kii di Sëñ Tuubaa ko waxoon ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu lillahi bi sa kuntu.
Baax na. Kon Serigne Touba, maanaam li loolu nga wax ne bayit boobu nga wax ne moom la ci wax, maanaam ba tëggal ko xasida. Kon alxuraanu karim mën na lépp. Képp koo xam ne tëju na wala nga wopp, alxuraan mën na laa faj. Te ñun de nam mu ñoo liggéeyal kenn te jaaruñu ci alxuraan. La cay taftalu doo ceeg taftalu, te duñ liggéeyal kenn ci lu neexul Yàlla.
Kon yow doo féete ak yooyu di def ay galaaj gu ñuul ak yooyu di rendee di suul ay bëy.
Alxuraan rek, alxuraan rek.
Alxuraan da waxe Yàlla.
Waaw, kon képp koo xamante ne tëju na wala nga am gàllankoor goo xamante ne ump na la ci sa jëmm, buñ jokkoo incha allahu rabbi dinañ ci def ay liggéey yoo xamante ne dana ko mën a dindi sa yaram bam saafarawu, nga ubbeeku ba lépp looy lijjanti mu yomb la.
D'accord, loolu muy wàllu ubbiku. Kon loolu tam féete na bo ñu jëm ci li nga xam ne nag mooy wàllu noob. Bari na sëriñ su naan dama ko mën te mënuñu ko, jëflante ak nit lekk seen xaalis te mënuñu ko. Tey wàllu noob ni est-ce que yomb na?
Waaw, yomb na, yombul, waaye lépp looy def te mën ko rek yomb na.
Waaw, la yomb am na ku mu jafe.
Waaw, maanaam nit koo xamante ne daa bëgg nit, wala nit koo xamante ne dafa nekk ak nit ba gàllankoor am ca, wala nit koo xamante ne day liggéey ci bërëb bëgg a jubóog maanaam ka muy liggéey ndool, lépp dama koy liggéey ci lii.
Aliou bi.
Aliwa ji, lépp loo xamante ne lu may liggéey ci nopp rek fii laa koy liggéey.
Kii xànjar la.
Aliwa xànjar bu ma ci liggéeyee li may liggéey ba noppi, su ma ci noppee yéen ñaar di ngeen mel ne mburu ak suukar.
Ah bon?
Wallahi lazim, fu wér laa ko teg, ndax liggéey booy liggéey te nangu koo sonnal rek di nga ci gis njëriñ, te li ñuy liggéey dañ ko nangoo sonnal. Foofu képp lañ ko teg ci kàttanu suñu borom. Képp koo xamante ne mi ngi bëgganteeg nit, bëgg seen diggante mel na mburu ak suukar, suñ jotee ci loolu incha allahu rabbi dina ko amee ni mu ko bëggee ci kàttanu Yàlla.
Li ma jaaxal mooy tey lii ne ci yow ak âge bi, xam-xam bi, loo jàng la wala loo dond la?
Doon nañ ci jàmm, jàngang ci doon képp doyut. Dañ ne nit doomi diw rakkal la, Da ngay fexee doon diw ba koo laal mu niin, ku la laal niin. Da ngay doon doomi diw ba pare dem jàngi. Kon xam-xam luñ jàng la, luñ xam la te luñ maîtriser la.
Ginnaaw bi nga nekkee sëtub Seet Babacar Thiargane, loolu lépp da nga koo bële dëxëñu dem jàngi.
Doyut, da ngay jàngi, boo jàngut doo xam. Te tamit addu'a u silaahul mu'minin, maanaam ñaan mooy ngànnaayal jullit. Te képp koo xamante ne ñëw na ci ñun di ñaan dara, danañ ko sàkkoo nan ko war a sàkkoo, te buñ ko sàkkoo nan ko war a sàkkoo, danañ ko amee nan ko war a amee, ndax na ñaan dañoo jaral, waaw.
D'accord, moo jëmaat ci beneen point, ndax tey li may wax waxtaan wi rek tey bari la barkee la ko gën. Lu jëm ci wàllu cat sonal nit ba lu mu dugg mu yàqu, lu mu yaakaar mu tas, lu mu dem bay teg loxo loolu échec. Nan nga mën a xoolalee nit ki ba gis li ne ci moom ba dindi lépp li cat lu ne ci yaramam?
Nit ki heure bu xëyee nay muslu ci cat. Cat mooy gàllankoor lu baree bari. Cat nit war naa mën a waaj ba ne day tukki, léppam mat, mu am visa, am léppam, cat ñëw gàllankoor ba du tukki. Nit war naa mën a takk soxna ba joxe warugar, joxe la ca war lépp, cat ñëw yàq ko. Kon cat moo mën a yàq lu ne loo xamante ne lu taxawoon la mu daaneel ko. Garab képp mën na koo daaneel ba mu wow daanu. Kon cat mooy li nga xamante ne moo mën a gàllankoor doomu aadama léegi. Yàlla nañu Yàlla musal ci cat ñun ñëpp, ndax cat mooy li nga xamante ne heure bu ñu xëyee rek dañ cee war di muslu. Gàllaaj goo mën a am te amoo gàllaaj cat, lu koy wàññi laa war a wax, dindi sax yombut, waaye lu koy wàññi saa su ne nga ci ne, maanaam nit ku ne na ci xëy di ci gont te faratal sarax. Waaw, ndax nit ki lu mu mën a def ci àdduna te du saraxe, maanaam moog zéro yam. Waaye nag sarax bi ci dàq mooy nga xam sa sarax, te xam sa sarax seeta ko mën a génne. Koy comme lañ jiital sànq. Kon seetlu da lu baax la, ñu mën cee génne sarax ba mën cee mën a xam lan mooy gàllankoor yi. Kon ñaan noonu la tëddee. Képp koo xamante ne mi ngi jëflanteeg nit, na ciy xool digganteem ak sunu borom, di ci xool digganteem ak Yàlla, di ci def loo xamante ne mooy lu yell ba nga xamante ne maanaam nit ki du la jéppi. Nit ki lim lay ñàkkee jéppi mooy nit ki nga koy ñaanal di ci xool digganteeg suñ borom, di ci def li nga ci war a def ba suñ borom di ci teg loxo muy am. Te loolu bir nañu suñ borom ne képp ku ñaanal diñ ci gis tawfeexu suñ borom, ndax fañ koy teg mooy siraatal mustaqim, te ci lu wér képp lañ ko nama teg.
D'accord, ñu jëmaat ci li nga xam ne moom mooy wàllu kaaraange, ndax da ngay nekk ndaw di góorgóorlu, doo yéene kenn lu bon, waaye jenn ci doomu aadama yi saa bu ñu jógee ñu ngi xool lu lay yàqal. Te léeg-léeg mu waxtaan nit mu ne ma naa aar sama bopp. Sëñ bi, kaaraange ci doomu aadama ndax yomb na?
Kaaraange yomb na, yombut. Bi ci njëkk mooy xam li nga war a def, xam fi nga war a dem, toog yam. Bi ci tege mooy muslu. Tawakkaltu ala llaahi fa huwa hasbuhu. Nit ki da ngay wàkkirlu ci lépp, ci lu mën a nekk da ngay wàkkirlu. Yàlla baax na, am na gàllaaj, am na, waaye yem tamit daa baax. Waaye nag am gàllaaj goo xamante ne lépp loo xamante ne mi ngi doon ngelaw wala balaa wala lépp loo xam ne mi ngi jëm si ci doomu aadama mën laa teggi, wala lépp loo xam ne ñu ngi la koy def mu mel ne luy dal bonde jàll na le, loolu day fekk yow nga aaru. Kon kaaraange lu wér la te lu nit war a am la, waaw.
D'accord, leneen li ma ci toftal mooy politique bi yëngu na, dëkk bi jaxasoon naam. Politique du sa mbir, ndax yaa ngi làqu ci àll bi, nekk fi di fi wéetal sa borom. Tey diggante li nga xam ne moom mooy président Sonko ak Diomaye, ñu gis ñoom ñaar ñi ñaa ngi ci commencé dugg ba kenn ku nekk di am noonu nooy gisee. Lan nga gis ëllëgu ñoom ñaar?
Di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di leen ñaanal niñ leen dénkee réew mi ñu defee ko ni mu waree ci kattanu Yàlla, suñu borom may leen ci doole bañ mën koo yaakaar ji sénégalais yi am ci ñoom, ñu mën koo def ci bu wér. Loolu rek laa ci am lu may wax, waaye du leneen.
Ndax nanguwoo xóotal ci politique?
Déedéet, politique du samay mbir, xaw ma ci dara. Loo xamul dara noo ci waxee?
Loo xamul yaa maanu.
Xaw ma ci dara.
Ñu jëmaat ci làmb, diggante Modou Lo ak Siteu, muy combat le 24 novembre, àdduna di ko waaj. Ndax amul loo ci gis ci combat boobu?
Du ma ci wax.
Lu tax?
Ndax lu tax? Sëriñ bi gën a ñeme Yàlla mooy sëriñ bi wax ci làmb.
Ak ñi ciy wax ni ñu toll.
Ah, nga gëm ne yow ab sëriñ nga. Nga gëm ne def ak dindi maanaam ci diggante bu gàtt war naa mën a am. Nga gëm ne sarax dana fang, dana dafon, dana jalbu. Nga gëm ne yow war ngaa mën a ñaanal nit mu daan. Semaine des ci combat nga ñëw taxaw ne di way daan. Xanaa ñeme Yàlla fa foofu la tàmbale. Xanaa gëmatuñu ñaan Yàlla am na.
Man ma mën a def, keneen ñëw dindi. Kon képp koo xam ne yaa ngi wax ci làmb, yaa ngi wax erreur. Làmb dee su ci wax ak lu mel ne moom. Dinañ ko gis nii waaye duñ ci wax ndax du suñu mbir.
D'accord. Faat gën faat Aziz Dabala di actualité, muy nekk lu yëngal dëkk bi tey jii. Yaakaar naa ni dëkk bépp di ci wax, ndax daam lu dugg ci dëkk bi, jinne yu poussé nit ñi faat nit ñi wala lan la?
Jikko yoo soppeeku rek waaye du dara. Di ko ñaanal suñu borom Yàlla may ko àjjanay firdawsi. Di ko ñaanal bépp jullit bi nga xamante ne jiitu ji nga barzaq. Di ñaan suñu borom bàyyi ñu fi ñu ñii ñëpp. Waaw, loolu daal la am lu ma ci wax.
Ah, ginnaaw du ma la teelu yàgg ndax sa yitte bari na te sa jot bariwul, tey looy tàggatoo ak loo jëmal ci loo xam ne war naa la ko laaj laajuma la ko?
Waa, di xamal ne maanaam ñaan Yàlla gi ñu nekk képp laay wax ne képp koo xamante ne suñ borom def na ngay ñaanal nit, na nga ci xool digganteeg sa digganteeg suñ borom. Maanaam di def loo xamante ne mooy loo xam ne deesu la ci xeebee. Nit ki lay ñaan loo Yàlla daa romb ñu bari ñëw ci yow. Ala kulli xaal, bu ñëwee ci yow na nga def luy waree fam, mooy jox ko yitte, jox ko xaq ba suñ morom may la ci tawféex. Ndax suñu ruux gi ñuy waxee ñun ñi sax yilifun ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñaan Yàlla, na nga ci def loo xamante ne luñ la dul xeebee la. Nga def ci loo xamante ne képp ku la dégg ngay wax ba mu woo la di la liggéeyloo, bu la liggéeyloo xolam sedd. Loolu rek laa ciy wax. Di ñaan suñu borom may ñëpp jàmm, di may ñaan Sénégal suñu borom def fi tawféex ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.
D'accord, tey fi may tënkee sama kàddu nag, jot la ndax dana yomb, parce que léeg-léeg tam nit jaaxle ne ci àll bi bëgg laa jot lool, mais dégg naa jot la dafa xaw a jafe.
Incha allahu rabbi, képp ku ma woo di nga ma jot. Boo ma jotut, boo ma envoyé message bàyyi ko ci vocal, incha allahu rabbi dinañ jokkoo.
Parce que li ci gën a am solo ci waxtaan mooy ndoxum teen mais nga jigéen ju taxaw nga ko ciy dimbale di leen ci faj, ndax xam naa ne bu nu émission bi jàllee da nga bari ay appel.
Waaw, bu baax a baax. Képp koo xamante ne maanaam suñu borom mayu la tu tànk, Yàlla na ci suñu borom mooy maye tu tànk, waaye lépp loo gis ci àdduna daa am sabab. Waaw, lépp loo xamante ne bu dee rab moo la téye, lépp loo xam ne daal du fajub hôpital, incha allahu rabbi boo ñëwee dana la ci liggéeyal loo xamante ne da nga jàppam bu ci lu gaaw bu soobee Yàlla mii maye.
Wàllu ngóora nag ñu door a tàggoo.
Wàllum ngóora tamit yor nañ ci lu wér loo xam ne képp koo xamante ne kàttanam néew na, buñ ci jokkaarloo incha allahu rabbi ñu jokkoo ci suñ borom dina la ci may tawféex ba nga amee ko ni nga ko bëggee. Yor nañ ci lu wér nag, lu wér a wér sax. Waaw, lu wér a wér. Képp koo xam ne tawat googu daal dal na la, maanaam boo ñëwee da nga mel ne musulaa dal. Waaw.
D'accord, jërëjëf mbokk yi. Kon mooy waxtaan wi di seqoon ak sëriñ bi, muy waxtaan wu am solo. Jotam bariwut, fii nu ko fekk rek dañ ko nappatu ba fekk ko fi, waaye du lu ñu xam ne lu nu programme la. Képp ku bëgg a jëflante ak moom, numéro yaa ngi ci barre écran bi. Ku ko fekk daal mu fat la, te ku mu fat doo fanaan biti, ndax xam naa ne li ko maamam bàyyil ci lu wér la te mi ngi ci wan Ndakaaru ginnaaw, wan taaxi ginnaaw, ñëw fii ci àll bi ngir wéetal fi Yàlla. Ñëw leen, ku fi ñëw xam ne la maamee daan may ba tey mi ngi fi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.